Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kullu muxdasatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu gi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loolu rekk di dëgg, waaye yoon wi gën a jub ci yoon mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy yañu sos gannaawam di ko jàppee diine, te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko. Loola moo di bidaa. Moom la wax ne ak réer la, sawara la yóbbu boroomam. Ñu dellu si ci jataay bii di jataay setantal Alquran. Te ñu war a tàmbali saar wi di suratu Alxujuraat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. Saar wi di suuratu Alxujuraat, saar la woo xam ne madaniya, maanaam dafa bokk ci saar yi wàccoon ca Madina gannaaw gi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gàddaayee. Nuñ ko waxee woon ci li weesu, saar yi Alquraan yi ak laayaat yi des na ko tuddee lii makkiya, lii madaniya. Yoo xam la gën a wér ci tàqale seen diggante mooy lépp lu wàcc lu jiitu gàddaay gi moom la ñuy tuddee makkiya, moo xam ca biir Makka la wàcc wala biti Makka. Waaye lépp lu wàcc gannaaw gàddaay gi madaniya lay tudd, moo xam ci Madina la wàcc wala biti Madina. Saar wi nag madaniya la, mu di saar wu mag woo xam ne làmboo na ci ay aadaab ak i jikko yi war a dox diggante way gëm yi lu màgga màgga màgg. Borom bi tabaraka wa taala tàmbalee ko ci woo way gëm yi ci yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih. Eey yéen ñi gëm, bu leen jiitu Borom bi tabaraka wa taala akub yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah wax ci laayaat yi: hada mutadamminun lil adabi ma'a Allahi taala wa ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ta'zimu lahu wa ihtiraamuhu wa ikraamuhu.
Li dafa làmboo lii di teggiin gi jaam bi war a am digganteem ak Borom bi tabaraka wa taala, waaye teggiin gi mu war a am ak yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ak màggal gi mu ko war a màggal, ak respect gi war a dox digganteem ak moom, ak teral gi mu ko war a teral. Mu ne fa amara Allahu.